Bismillah, 22 novembre, 22 fan ci weeri biir yi, 19 rabiul axar 1442 hijriya, 5 décembre 2020 miladiya. Gaaw 19 ci weeru rakki gàmmu atum 1442 atum gàddaay gi, 5 fan ci weeru décembre. Fajar ñu ngi koy jul ci heure Touba 5 heures 59, jant bi mi ngi génn 7 heures 24. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 23, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 23, timis ñu ngi koy julli 18 heures 40, gée ñu ngi koy julli 19 heures 51. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi: laa yakunu sadiqu sadiqan xatta yaxfazu axaahu fi thalaas: fi nakbatihi wa gaybatihi wa wafaatihi. Dafa wax ne xarit daal du doon xarit dëgg lu dul dafa sàmmal mbokkam ñett yi: aw tiisam, dëddoom ak faatoom. Wasalaamu aleykum